Doomu aadama. Loolu ay alquran yu bare bari indi nañ ko, ahadis yu bare bari indi nañ ko. Nit nga xamante ni sunu borom subhanahu wa taala bindul dara dara dara, li ñuy wax ni ci beneen langage, par li ñuy wax par hasard. Dañ naan la dara du hasard. Maanaam sunu borom wax: maa xalaqna samaa wal arda wa maa baynahuma baatila. Asamaan suuf ak li nekk ci diggante bi lépp, amul dara lu ma ci bind ngir neen. Lu ma ci bind rek, lu mu mënti doon, lu mu ndur, ba ci sànq lañuy ba ci fepp suuf bi, xikmaa ngi ci bu am solo boo xamante ni jar nañu sàmmoonte ko. Noonu moo amee ci mbindeef yi, noonu la amee ci atte yi. Atte yooyu nag ñaari wàll la: ndigle wala digle ak ay tere. Digle ak ay tere moo ci ne. Digle goo xam ne dañ cee dogu ak guñ doguwut la. Tere goo xam ne dañ cee dogu ak guñ doguwut, ak boo xam ne dafa nekk ci diggante bi, mooy su la neexee def, su la neexee ba, su la neexee def, su la neexee ba. Nag su boobaa itam day dellu suwaat fee rek. Suñ xoolee ne am na njariñ, dañ ko digle. Suñ xoolee ne amul njariñ nag, nga xam ne daanaka loolu jeexal sa waxtu la, amul njariñ, bàyyi ko. Waaye ndigle yi wala sawla ndigal yi foo ko seetee ba ca biir, day jural njariñ aji def ji. Tere itam foo ko gisee day dàqal lor aji bàyyi ji. Loolu rek mën nañ koo jàppee ci tënk muy xikma boo xamante ni moo nekk ci mbooleem attey sharia yi nga xam sunu borom subhanahu wa taala def na ko. Kon mën naa am nit ki xam ko, mën naa am mu bañ koo xam, waaye amul dara lu sunu borom def ngir soxna doomu aadama wala ngir rek maanaam bëgg koo néewal doore. Loolu moo tax boroom xam-xam yi nee nañ atte boo gis am na li ñuy wax illa. Illa maanaam yilla sax la war di wax ba tey, mooy xikma. Su la neexee nga ne mooy falsafa. Yilla jooju nag dafa am lu ñuy wax illa taabudiya. Ñu bare bare sax dañuy jàpp ne amut, maanaam dañ naan lii li tax Yàlla def ko rek mooy ngir ñu jaamu ko. Dëgg la, ngir ñu jaamu ko la, waaye ci ginnaaw jaamu geeg njariñul alaaxira rek, yool beeg yëkkatiku ci daraja, am na leneen njariñ ci doomu aadama lu ñu mën a làmb di ko daj, wala boog lu mën a xel mën a nangu. Bokkut ak nag beneen bi nga xam ne la joo xam ne xel da koy nangu. Dañ naan la masalan lii kat bi tax Yàlla di ko def, daa bëgg nga wér. Danañ wax ci kanam, am na xadis boo xam ne dafa waxoon ne suumu tasuxu, wóor leen, su ko defee da ngeen wér. Waaye da ci am yilla yoo xam ne moom, wala boog atte yoo xam ne day dajale ay xikma, ay yilla, ay maqasid, ay finalité, ay jubluwaay yu bare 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 yu bari, nga xam ne du yem ci ne maanaam defal nii ngir da ngay am yool kese, ngir da nga am yool, ngir da nga wér, ngir sa digganteeg nit ñi dana neex. Yu bare bari da léeg-léeg dana daje ci atte yooyu. Loolu nag weeru koor ci la bokk. Moom dafa bari yu mu dajale yoo xam ne dana ko jural ki nga xamante ni dana woor te di ko woor ni ko sunu borom subhanahu wa taala digle. Loolu nag mooy sunu tomb tey. Li ma doon wax boobaag léegi dafa mel ne laytaale loo xam ne dafay làmboo wala dafay valable, maanaam day dëggu ci mbooleem lu sunu borom subhanahu wa taala tënk, teg ko, gàll ko ci kaw loosu jullit bu mënti doon. Waaye nag liñ ci jublu rek mooy wax ne am na ay jubluwaay yoo xamante ni nekk na ci atte yi. Tey nag jubluwaay yooyu nag nga xam ne moo nekk ci weeru koor, moom lañ fas yéenee nafarante ak yéen. Waxtaan rek lay doon, nañu nafarandoo nun ak yéen, ndax li ñu wax yéen ñëpp xam ngeen ko. Du ñàkk ci yéen ñoo xam ne ñoo ma gën a xam, du ñàkk ñoo xam ne ñoo ma gën a mën a leeral. Moo tax tomb bi li njëkk a wax mooy li sëñ Jibril waxoon, mashru'iyya bi la ñuy njëkk waralu weeru koor. Doog a ñëw nag ci jëmmi tomb bi ci boppam, nga xam ne mooy maqaasid yooyu, jubluwaay yooyu ci koor gi, te sëriñ bi tuddoon na ko, duñ ci desiwaat. Mujj benn xaatima bu ndaw boo xam ne xeeti recommandation lay doon. Li njëkk mooy sunu borom subhanahu wa taala amul jullit buy werante ne woor su dee weeru koora, ndax woor mën naa doon ci lu weeru koor. Woor moom ci weeru koor farata la, ñépp dëppoo nañ ci.
Yemunuñ ci loolu, waaye jullit yépp dëppoo nañ ci ne woor weeru koor dafa bokk ci li gën a foor ci lislaam. Du farata kese, waaye dafa bokk ci gën a foor ci lislaam. Ñetteel ba, jullit yépp dëppoo nañ ci ne woor weeru koor yëmut bokk ci gën a foor, waaye dafa bokk ci liy taawu lislaam, ci ponk yi taawu lislaam. Moom lañuy wax rukn. Rukn mooy ponk, mooy poteau, pilier, comme nii la mel ci tabax. Tabax bu ko amul munta taxaw. Kon foofu la toll. Sunu Boroom subhanahu wa taala mi ngi ko farataal ci ñaareelu atum gàddaayu, maanaam ca weeru baraxlu wa, bi Yonent saa sallam ñëwee Màkka, Madina boog, jóge Màkka, am fa at, ba ca at ma ca topp, ca weeru baraxlu wa, ci lañu farataal weeru koor. Nga xam ne moom sallallahu alayhi wa sallam woor na juróom-ñeenti Ramadaan, juróom-ñeenti yoon woor na ko weeru koor, ba at mooma jeexee ca tamxarit ga, ba at mooma jeexee ca tabaski ga, tamxarit, digg gi, te ñu koy wax weeru màggal, ca gàmm gi ci la fi jóge, sallallahu alayhi wa sallam. Luy firndeel ne weeru koor farata la, Alquran ko wax: yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaam. Kutiba. Kutiba su doon ci wolof, baat bi li muy firi nii ci wolof, li ñuy wax littéralement, baat bi ci boppam li muy firi mooy bind nañu, bindeef na, alaykum, ci seen kaw. Yàlla bind na, maanaam décidé na ci sa kaw, waral na ci sa kaw, kon lay firi. Dafa am yenn baat dañuy wax mustalahaat, yenn baat yoo xam ne soo ko gisee day fireel ak war, maanaam furida, wujiba wala ujiba. Baat yooyu li muy firee war, waraleef na, loolu la kutiba di firile waraleef na. Comme kutiba alaykum alqisaasu fi lqatla wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafs, yu mel noonu daal. Katabna ala bani Israil, comme yu mel maanaam baatub kataba lu mu firi mooy waral. Sunu Borom kon moo waxal boppam ne yéen ñi nga xamante ni yéen a gëm, waral nañ ci yéen koor. Waxaat ci yeneen yoo xam ne itam day wone ne war na, doonte baatub war ñëwu fa. Mooy aaya bi ci topp, fa man shahida minkum shahra falyasumhu, falyasumhu. Laam googu laamul amr lay tudd, te laamul amr rek loolu lay tegtale. Kon na ko woor. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dafay wundu wala day joxañ warteefu koor. Waaye ci biir aaya bi da caa yëmut, dafay wax ne itam du caagi ne ci yéen la jëkke, kama kutiba ala alladina min qablikum. Farataal nañ ci yéen koor niki ñu ko farataale woon ca ña leen jiitu woon. Kon foofu dañuy xam ne koor day loo xamante ni ci yeneen xeet, ci yeneen yonent yi jiitu, sunu Boroom subhanahu wa taala defoon na ko ci ñoom. Su dee nag lii wone ne koor bokk na ci juróomi ponk yi, moo xadis bu siiw boobu, xadis bu Seydina Jibril boobu, yaakaar naa ne mi ngi ci al arbaina nawawiya sax, bi Seydina Umar ibnu Xataab di wax ne dañoo toogoon ci yoon sax, am waa ju ñëw joo xam ne soo gisee da ngay jàpp ne kii dafa ku doxandéem la wala ku tukki woon ba wàcc fi la, ndax ni mel. Bokk na ci lim laajoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan mooy lislaam? Mu wax ko lislaam mooy an tashhada an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima salata wa tuti zakata wa tasuma ramadan. Mu ne ko lislaam mooy da ngay seere ni amul benn buur bu dul Yàlla, Muhammad yonent ndawul Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, ngay taxawal julli, di joxe asaka, ne ko te woor weeru koor. Kon foofu li ñu waxoon dafay mel ne kon ni mu ko agencé, maanaam ni mu ko toftalee, mooy ñeenteelu ponk ci lislaam. Su loolu jàllee nag, kon xam nañ ne farata la, lu foor la ci lislaam, ponk la sax ci biir, ci loo xamante ni alquran ak xadis ñoo ko wax. Ñu dugg ci jubluwaay bi, mooy li ñu tudde fii falsafatu sawm. Ñaari gaay yi dañ may tooñ ne samay ubbi day gudd, Waaye dañoo bëgg ñu placer, ñu teg thème bi ci teguwaayam, mooy tax mu gën a yomba dégg ci liñ bëgg a waxtaane. Su fekkee ne dañoo bëgg a waxtaane ci philosophie koor wala ci jubluwaayu koor, li ñu njëkkee mooy woor ci boppam dafa am ay jubluwaay yu kawe, yu am maanaa, yoo xam ne dañuy àndandoo yëkkati jullit bi, développé ko ci anam yu bare bare, yoo xam ne incha allahu taala danañ ko waxtaane ak yéen, wala lenn yenn ci ñoom boog danañ ko waxtaane ak yéen, ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg yërmande ji nekk ci koor, ngir ñu mën a xam ne sunu borom subhaanahu wa taala def ko rek ngir sonal doomu aadama, wala ngir mu mar, wala ngir mu xiif. Déedéet, sunu borom sax moom loolu taxu koo jóg, moo ko waxal boppam: yuridu llahu bikum al yusra wala yuridu bikum al usra. Te loolu bu leen fàtte ne ci biir weeru ko, maanaam ci siyaaq, maanaam ci contexte, ci biir wax gu muy wax atte koor ak nañ koy defee, ci foofu la ko tëjee. Ba mu waxee maanaam da ngeen war a woor su ngeen ko gisee, su fekkee ne da ngeen tukki wala da ngeen feebar, man ngeen a kii muñ ba wér ngeen fay ko. Ca mujj ga mu ne yuridu llahu bikum al yusra wala yuridu bikum al usra. Yàlla ak jàppandal la leen bëggal, waaye du caagi ne ak jafeel. Waxaat na feneen: wa ma jaala alaykum fi ddiini min xaraj. Waxaat feneen: yuridu llahu an yuxafifa ankum wa xuliqa al insaanu daifa. Yàlla da leen bëgg a woya falal, ndax doomu aadama Yàlla daf ko bind muy ku néew doole. Kon ci tomb yi ni tudd nii ci jubluwaay yi koor gi, ci la ñuy xamee ne yërmande Yàlla yi nekk ci koor, ci la ñuy xamee ne Yàlla defu ko rek ngir sonal doomu aadama, wala ngir maraloo ko kese, wala ngir xiifloo ko. Ndax li ko waral mooy ñaari mbir dafa mat a bàyyi xel ci koor. Ñaari mbir yooyu mooy koor dafa gaaw ci yar doomu aadama, li ñuy wax defar wala tarbiya, koor da cee gaaw. Beneen bi tam, koor dafa bokk ci anam yi nga xamante ni day yëkkati doomu aadama, yéegale ko ci malaayika yi. Ci waxin loolu nañ ko faram-fàcce tuuti. Bu njëkk bi, koor ak ni mu doone lu mën a yar ruux, bakkanu doomu aadama, li ñuy wax an-nafs, dafa am ci niñ koy defare, ci niñ koy yare, ci niñ koy sellale, ci niñ koy fóotee, ci niñ koy wullee ay marxala. Marxala bokk na yi ci suufe lool wala étape, mooy li ñuy wax an-nafsul ammaaratu bisu. Ñaari doomu aadama bakkanam ngir matière ban bi tax daf koy xëcc, bakkan bi day xëcc doomu aadama ji, xëccaaleeg moom ruux gi, jëmale ko ci yu ñàkk solo yi, jëmale ko ci bëgg foytee fi àdduna ak ragal tàng ak tayyeel ci jaamu Yàlla. Nga xam ne bànneex lu mu gën a bari du ci suur, lu mu gën a bari mu gën a yóotu lu ko ëpp, di gën a ñàkk jom, di gën a tayyeel, di gën a ragal coono. Loolu la Alquran di wax: thumma radadnaahu asfala saafiliin illa alladina amanu wa amilu saalihaati. Nag amilu saalihaat googu koor bokk na ci. Ña cey mën a mucc mooy ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla, nangul Yàlla ci ndigalam ak i tereem, ci seen pas-pas ak lépp, waaye nag la koy firndeel mooy di nangoo jëfee jëfi yiw. Bakkan noonu la mel. Sëñ Tuubaa mi ngi ñu koy waxe ci weneen yoon woo xam ne indirect la, ci Tuxfatul Awwaah fi taxmiisi astaghfirullah: nafsi ila alxayri, astaghfirullah, nafsi ila alxayri duna alxayri daahiyatun ka annaha xiina taasi llaaha daahiyatun. Mu ne sama bakkan ab safaan daal lay woote, waaye wootewul lu jëm ci yiw.
Jekk koo jekk koo jekk ba mel ne njuuma suy mooy Yàlla, ay feem yu mu ko mëne, ngir li ma waxoon sànq mooy bakkan bi, madda bi, maanaam matière ban bi moo koy xëcc mu jëm ci loolu. Su boobaa nag, su demee noonu, dafa mel ne koor dañ ko def muy séminaire, muy ab lël, li ñuy wax lël ci wolof, yoo xam ne moo koy fàttali ay warteefam, moom doomu aadama ji, moom jullit bi nangoo woor. Ci biir weeru koor yi dafa mel daf koy fàttali ñaar rapport, maanaam li mu séq ak sunu Borom subhanahu wa taala ak li mu séq ak mbindeef yi ci des. Ndax da ngeen xam ne koor day tere loo xam ne normalement dagan na yu baree bari, ndax dana tere lekk, dana tere naan, tere jaxasoog sa soxna ci wëccëgu weeru koor, te loola normalement dagan na. Lu ko waral danaa ko wax ci kanam, daf koy jàngal li ñuy wax discipline, ab yar da koy jàngal. Beneen bi itam dafay sellal jubluwaayam ak yéeneem lu dul ci Yàlla subhanahu wa taala. Wolof day wax ne koor Yàlla rek moo ko sañ a digle, ndax dafa metti. Ak itam koor, xam nga ni mu demee, nga xam ne mën ngaa dugg ci biir loolu gone di wax kooru gàlle, nga def ko, kenn bañ koo yëg. Loolu lépp nag defoo ko. Waxuma la sax ñàkk lekk ak ñàkk naan, waaye foyteef yi ci des ak bànneex yooyu yépp nga ba ko, téye soo làmmiñ, téye say cër, loola yombul. Moo tax ñooy wax ne woor Yàlla rek ko sañ a digle. Su dul woon loolu rek, keneen ku mënti doon, koo ko séqal ci contrat, soo ko gisul mën ngaa def leneen, soo ko defut, soo ko gisul mën ngaa def leneen. Waaye nag koor jëm kon gis nga tarbiya ruux yi gi mu mën a maye, day dimbali ci li ñuy wax al ihsaan. Al ihsaan mooy rafetal, mooy dëgg-dëggi tasawuf. Te ci xadiisub Seydina Jibril alayhi salaam boobu ñu tuddoon sànq, bi mu laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al ihsaan mooy lan, te ihsaan ak imaan ak islaam mooy ñetti xaaji diine yi, dane ko an taabuda Allaha ka annaka taraah, da ngay jaamu Yàlla ba mel ne yaa ngi koy gis nii. Su boobaa waxuma la sax Yàlla, waaye yenn ci kilifa yi rek, ku jàkkaarloog ñoom da nga xam na ngay toogee. Sëriñ si rek, ku jàkkaarloog ñoom da nga xam na ngay toogee. Mooy nag ihsaan mooy lan? Da ngay jaamu Yàlla mel ne da ngaa jàkkaarloog moom nii di ko gis, ndax na la leer ne soo ko gisul moom mi ngi lay gis. In lam takun taraahu fa innahu yaraak. Loolu nag koor dana ci dimbali. Mooy li ma waxoon sànq, maanaam rafetal yéene ji te sellal ko, nangu ndigal yooyu bu baax, bàyyi tere yi ci biir ak ci bitti, ci biir néeg bi ca mbedd ma. Loola lël bu am solo la boo xam ne koor da ciy dimbalee. Te maanaam def googu ñu koy defee noonu ak muraqaba boobu, maanaam sàmmonteeg fugloonteeg Yàlla gi, loolu dëgg-dëgg mooy at taqwa, mooy ragal Yàlla. Te bu leen fàtte ne ragal Yàlla googu sunu Boroom dafa wax ne mën nañ koo jële ci koor, laallakum tattaquun. Loolu danañ ci ñëw ci biir insha Allahu taala. Moo tax da nga gis ne ci kaab yi ak ni ñu ko waxee, su fekkee ne jullit bi def na koor gi ni ko sunu Boroom subhanahu wa taala diglee, tarbiya, maanaam yar bi ci ruuxam, yar bi ci jikkoom dana ko am, ak sax yar bi ci yëkkati ko mu sori lool. Ndax sunu Boroom a ko wax ci loo xam ne dafa giñ ci yu bare bare bari. Wa shamsi wa duhaaha la njëkk a wax, muy jant bi ba muy doog a fenk ak njolloor jéeg la ca topp, ak jant li ci nekk ci kéemaani sunu Boroom. Doy na ci sëkk rek leer gi muy indi, doy na ci sëkk dundal gi muy dundal doomu aadama yeeg ndundat yi, ak ñoral gi muy ñoral gàncax yi, ak li nga xamante ne dana ko wowal te muy am njariñ, ak ni nga xamante ni noonu lay nuggalee yaramu doomu aadama ak ndundat yi. Wal qamari ida talaha, ak weer su jant bi soowee ba mu ñëw, ak moom itam mu laabasaat ya muy àndal, guddi gi, dal gi ci guddi gi, ak noppalu gi ci noppalu, kéemaani suñu Boroom ci guddi gi, ak ni nga xamante ni ci lañ ci mën a déeyaale suñu Boroom su suuf seddee, ak ya ci aju yeneen yu bare bari yoo xamante ni weer yeeg safla biddiw yi laa bëgg a wax ak yu bare bari ya nga xamante ni waxtaan wi duñu ko may. Wan nahaari ida jallaha, bëccëg ñëw folli guddi, su ko defee ak war a génn wuti xéewali suñu borom yi, dundal sa njaboot, aar sa diine, sàmm sa ngor ak yu bare bare. Wala li ida yaxshaha, guddi ñëwati muurati ko, nga xam ne sunu borom mooy alterner guddi ak bëccëg, weer ak jant, ak li nga xamante ni doomu aadama noonu la war a dundale diggante ñaari waxtu yooyu nga xam ne kese moo am. Su guddi jàllee bëccëg topp ci, amul leen lu fi nekk. Doomu aadama yi bind ci biir ak la ko suñu boroom bëggal, lam ko nammal ak lam ko digal, yooyu yépp mu ngi aju ci biir. Ak wa samaai wa ma banaha, asamaan ak ni mu kéemaane, bi gayri amadin tarawnaha, ak la ko tabax na ko suñu boroom bindee, ak la génne ci asamaan ci njariñ doy ni sëkk rek, mooy lu demee ne ki ndoxum taw mi, donte jógul ci asamaan directement, waaye mën nañu wax ci asamaan la jóge. Ak wal ardi wa ma taxaaha, suuf seen ko suñu borom tàllalee mu doon lu rond di wëlbati koy ànd ak jant bi, ñu ci xam kiimaane suñu borom ci waxtu yi, ci jamono yi, ak lépp lépp li ci aju. Nga xam ne suñu borom yooyu yépp giñ na ci di wone màggam ak kattanam ak coobareem ak xikmaam. Doo ko wax wa nafsi wa ma sawaha, ak bakkanu doomu aadama nag, ak ni ko suñu borom mooñeeg ni mu ko bindee, ak itam wax ko nag la koy jariñ, won ko la koy lor itam. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Te suñu borom yooyu mu giñ yépp nag doog a ñëw nag ci bakkan bii muy wax ne Yàlla moo ko bind, bind ko nii mu ko bindee, waaye nag wa hadaynaahu najdayn, ñaari yoon yi, yooni ndigal yi ak yooni tere yi. Mooy fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, xamal ko ak càgganteeku caay-caay, waaye xamal ko ragal Yàlla. Mooy najdayni. Lu mu wax, qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha. Kan moo texe? Man zakkaaha, ka ko yar, ka yar bakkan, koo koy texe. Nan lañ koy tazkiya nag? Bokk na ci lii weeru koor ak liñ ci tuddoon sànq, ci ni nga xamante ni noonu lañ ci mën a sellale ngir Yàlla, am ci yar, te loolu lépp dana ñëw ci kanam insha Allah. Su boobu jàllee, dama waxoon ne koor itam day mel ne day yëkkati aji woor ji, aji gëm ji, yóbbu ko ci raawu malaayka yi, donte as ndiggante lay doon. Lu mel noonu suñ ko waxee dañ naan waxi daanukat la, waaye du waxi daanukat, ndax xel rek suñ ci dee xalaat ruux ak sell set gi nga xamante ni moom la mën a amee ci weeru koor dafay lu yéeme. Ba tax na yooyu rek suñu farataalu doon koor, sell gi ruux gi mën a selle ci weeru koor wala ci koor rek en général, doon na jar nit ki léeg-léeg mu woor te woore ko nii. Dañuy bàyyi xel liy dogloo, lekk, naan, jaxasoo. Xam nga yooyu ci cosaan du lu xaraam. Lekk xaraamut, naan xaraamut, jaxasoo sa soxna xaraamut. Xanaa yàq nag dana xaraam wala ñàkki teggin, waaye loolu rek min xaytul asl, maanaam ci cosaan loolu xaraamul. Loolu sax léeg-léeg day war, léeg-léeg day doon farata ci yow, ndax ku lekkut dee wala da koy wax par exemple. Waaye nag ak la cay topp ci li sëñ bi wax wa kafu naa an muftaraat ak kooru cër yi, nanu xool loolu bu baax a baax, kooru cër yi, comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci Masaalikul Jinaan. Su ma nekkoon dana yëkkati nit ki wala aji woor ji ci masaaf ci rang wu malaayika yi, foofu laa ci jublu. Sëñ Tuubaa dafa wax ne fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Nee na koor dëgg-dëgg mooy nit ki day woor ci lépp loo xam ne Dana indi jamaj ci mboolem cër yi. Commencé ko faram fàcce: amsik an nadari lil xaraami, amsik an nadari lil xaraami wal mashi wa samci maa alkalaami wa kulli fikratin radiyatin. Xam nga loolu mooy yar dëgg-dëgg. Waaye ku ko def itam ni mu amee solo, dane fegul, tëyewul, tëyewul walif di xool lu xaraam, walif di dox jëm ci lu xaraam, walif di déglu lu xaraam, walif di wax lu xaraam, ak nag xalaat, bépp xalaat bu suufee bàyyi ko. Kama amsakta an aklin wa shurbin ulima, ni nga bàyyee lekk ak naan, noonu ngay bàyyee loolu. Léegi nag su fekkee nit ki bàyyi na lekk, bàyyi na naan, bàyyi na déglu, wax, dox, laal, xalaat sax nag lu xaraam, kooku sëñ bi suñ nee mi ngi ci masaaful malaayika yi, du neex a weddi. Loolu dëgg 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 mooy taqwa. Ndax ñi am taqwa sax léeg-léeg seen xel mën na ci kii ñu xëccaat ko mu ñëw, comme ni ko Alquran waxe: inna alladina ttaqaw ida massahum taifun min alshaytani tadakkaru fa ida hum mubsiruun. Loolu Alquran wax. Kon nag su fekkee ne tënk nañ cër yi ci biir weeru koor ci bëccëg gi comme ni ko sëriñ bi waxee fii, suñ ne danañ egg ci malaayika yi, du neex a weddi. Rawatina su guddi gi ñëwee nag ak ruuxaaniya gi nekk ci guddi weeru koor, ci naafila yaag ci jàng alquran yu baree bari. Kon guddi gi bëccëg gi yépp suñu jaxasoo, day mel ne seytaane buntu bi mu waroon a jaar ci doomu aadama fatt nañ ko ba moyut ci bëccëg gi, moyut ci guddi gi. Su boobaa wax dëgg Yàlla loolu du natiirub doomu aadama. Loolu malaayika day gën a jegeel, ni ko Alquran waxe: laa yaasuuna Allaha maa amarahum wa yafaluuna maa yumaruun. Duñ moy Yàlla, maanaam duñ dugg ci tere yi, te itam la mu leen digal moom la ñuy def. Du ci yem, waaye xamu ñoom ni ñu bindoo ak seen leer gi, Yàlla da leen mooñaale ba muñoo mooy ñoom. Ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci Tazawudu Sigaar: laysat malaa'ikul ilaahi yaakuluun alayhimu salaamu laysu yashrabuun wal kullu minhum laysa yaasu samada. Duñ lekk, duñu naan. Tasbiixu rabbihim huwa sharaabu taqdiisuhu taamu laa tartaabu. Maanaam tudd Yàlla, sàbbaal kook sellal ke mooy seen lekk, mooy seen naan. Léegi nag xool leen bëccëgu weeru koor yi. Su boobaa ku def mbir mi nañ ko bëggee, mën nañoo wax ne day taxawe ci rang boobu. Lenn moo leen di wuutale, benn bi mooy tabia ab doomu aadama, maanaam nature bi sunu Borom subhanahu wa taala binde doomu aadama, loolu leen di wutale. Ndax doomu aadama sunu Borom ko bind ci matière yu yàpp yaram ak ruux, malaayka di ruux kese. Loolu tax moom su boobaa léeg-léeg da nga sonn, léeg-léeg da nga gëmmentu ba nelaw ci ak yu mel noonu. Waaye su du woon loolu rek, daanaka mën nañoo wax ne du am ak wuute. Kon ñaar yooyu day lu am solo loo xamante ni ci falsafatu koor wala ci xikmab koor da ciy feeñ. Benn bi mooy ni muy yëkkatee ak yare. Ñaareel bi nag mooy nit nga xamante ni mën na jokkale nit ñi ak malaayka ci yu bare bari. Su ko defee nag, su ñëwee ci maqaasid nag, benn par benn, jubluwaay yi dafa am boo xam ne ci ruux la, dafa am loo xam ne ci ruux la, maanaam ni muy defaree ruux moom weeru koor. Weeru koor dafay munaasaba, dafay occasion, day xew-xew, day ab lël boo xam ne day laabal ruux, di ko sellal. Ndax dafa bari ay anam yu muy yare yoo xam ne mën nga ne ci weeru koor rekk nga koy fekk. Moo tax mu doon daanaka weeru promotion bu baax a baax ci diggante nit ki ak boroomam, ci zahir ak ci baatin.
Comme ni ko sunu Boroom subhanahu wa taala waxe woon, laallakum tattaquun. Te nag taqwa wala ragal Yàlla dëgg-dëgg mooy màndarga mbaax, mooy màndarga xol bu defaru, mooy màndargam waliyu Yàlla subhanahu wa taala. Te itam sabab la ci jege sunu Boroom subhanahu wa taala, te dana garanti itam defar askan wi. Loolu bari na ay tegtal yu koy wone ci Alquran ak ci sunna. Sunu Boroom subhanahu wa taala wax na: "Alaa inna awliyaa Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun." Mu ne ñooy ñan? Alladina aamanu wa kaanu yattaquun. Awliyaa Allahi, waliyu Yàlla yi, maanaam gaa yi Yàlla yi, maanaam ñi jege sunu Boroom. Ndax waliyu ci waliya, su dee looloo mooy méngoo, méngoo wala jege. Mu ne ñooñ ñooy ñan? Alladina aamanu wa kaanu yattaquun. Dañoo gëm Yàlla te ragal ko. Kon gaa yi Yàlla lañu, jege Yàlla, jege Yàlla ci zahir ak ci baatin. Ndax ba ca yawmal qiyaama, inna almuttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Yàlla moom moo leen di farewoo daal, Yàlla moo leen di farewoo. Looloo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci xadiis al qudsi bu mu jëlee ci Boroomam, sunu Boroom daal ne: "As-sawmu lii wa ana ajzi bihi." Nee na koor, Yàlla nee na man maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Gis nga, maanaam nas wala yax bu leer nàññi buy wax ci jaamu Yàlla yi loo xam ne Yàlla moo ko faral boppam ba ne maa ko moom sa bopp te maa koy fayal sama bopp. Boroom xam-xam yi nee nañ loolu ci koor kese la am, wala boog moo ci gën a fees. Daal koy leeral, yada'u shahwatahu wa ta'amahu. Ndax ki woor day bàyyi bànneexam, bakkanam, bàyyi lekkam ak naanam, ngir lan? Ngir Yàlla ne ngir sama jëmm, min ajli. Kon moo tax loola mu mel noonu. Bi ci des itam bokk na ci màndarga yi, màndarga ni muy defaree ruux. Da nga gis ne ci weeru koor jullit bi da ci sawar lool ci jëf yu baax yi lool. Jullit bi da ci sawar lool ci joxe. Jullit bi dafay sawar lool ci jéggale ka jëllale. Da ci sawar lool ci naafilay guddi, sawar ci jàng Alquran ak yu mel noonu. Ñun ñëpp seetlu nañ ne ci weeru koor ci la ñuy gën a sonn, ci la ñuy gën a xiif, ci la ñuy gën a mar, ci la ñuy gën a néew ay nelaw, waaye ci la ñuy dàq jaamu Yàlla, ci la ñuy dàq joxe, ci la ñuy gën a mën a ëpp yërmande, ci la ñuy gën a jëlale. Gis naa fan yi ci ginnaaw benn, maanaam li ñuy wax étude, benn gëstu boo xam ne dañ koo def ci, su ma juumul, Pakistan la. Dañuy wax ne seetlu nañ ne même juge yi àtte ci tribunal ci weeru koor lañuy ëpp yërmande su dul weeru koor. Nga xam ne ñu bare ba dañuy bëgg sax seen procès nay nekk ci weeru koor, ndax ñoom suñu wooree ci lañuy ëpp yërmande. Loolu day feeñ ba ci bitti, day feeñ ba ci bitti. Jéggale gi ak jëlale gi ci lay gën a bare. Yërmande ji en général rek, joxe gi ci lay gën a bare. Da nga gis weeru koor, surtout fu demee ne Ndakaaru, maanaam en tout cas banlieue bi moom, gis nga koñ boo dem, quartier boo dem, gis nga ñoo xam ne danañu taxaw di séddale ndogu ngir Yàlla, seen café ak mburoog la muy àndal ak tàndarma di ko joxe ci weeru koor. Te am na ci ñoo xam ne maanaam alhamdulillahi rabbil alamin, seen wërsëg demeewut noonu. Am na ñoo xam sax daanaka seen liggéey amu solo, waaye daal danañu lijjanti ma jàll côté bi, cotisation fii, ket lale, dem ci ñi xam ci ñi ba dajale loo xamante ni danañ ci mën a def ay ndogu di ko séddale jaamu Yàlla yi. Loolu ak nag ngeen xam li nekk ci coonoy woor, tàngoor wa, surtout nag ñi nga xamante xale yu góor lañ, mënoon yu baree bari football ak ya ci aju, Footballkat yi ñu jéggal ma, waxuma ne dafa bon, waaye dama bëgg wax ne rek amoon nañ feneen fu ñu ko mënoon a def, te su boobaa seen xaalis sax du ca dem. Boole ci nag tàngooru boyal, taal, segg kafe ak séddale gi jamono yoo xamante ni nit ñi ndogu nga war a ndogu, nga séddale nit ñi ba noppi doog a toog yow. Ok, lu mel noonu day wone maanaam cawar ruuxiyan, nga xam ne doomu aadama du càgg ne yaram wi yëgatut coono yaram, ndax ci ruux gi ci boppam moo koy jañax ci lu baax di ko def. Loolu day lu am maanaa loo xam ne day dëggal li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne weeru koor day weer woo xam ne dañ ci tënk seytaane, dañ ci ubbi bunti àjjana yi, dañ ci tëj bunti sawara yi. Sunu Boroom sax day yebal malaaka yoo xam ne danaan: yaa baaxiyal xayri aqbil, yow miy sàkku di wut lu baax, ñëwal dëgmal sil. Safaan ba nag moom, yaa baaxiya sharri adbir, yow miy sàkku di wut ab safaan, laggal, soril, demal. Kon loolu rek daanaka doon na doy sëkk ci ruuxaaniya wala jubluwaayu ruux yi ci weeru koor. Am na ci beneen bu am solo ci weeru koor ak maqsad wala falsafa su leen neexee bi ci nekk ci wàllum ruux, te ñu mën ci am lu baree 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 bare, muy ne sunu Boroom subhanahu wa taala dëxëñ na ci biir guddig Laylatul Qadr, rawat na ci fukki fan yi mujj ya. Yéen saa sallam digle ñu di ko ci dàkk, muy jaamu Yàlla yi, naafile yeeg, jàng Alquran yeeg, def lu baax yépp rek. Te xam ngeen li nekk ci Laylatul Qadr ci yiw, ndax Alquran moo ko waxal boppam ne Laylatul Qadr moo gën, moo gën la wax de, waxu tolloo na. Su waxoon tolloo na ñu mën xam, ñu xam fan la yam, waaye dafa wax ne moo gën junni, junni, waxut junni guddi, junni weer. Laylatul Qadr moo gën junni weer. Te fi mu toll nii, ku dund junni weer mënatuñu wax ne daa gàtt fan. Ku dund junni weer mënatuñu wax ne daa gàtt fan. Junni weer damaa xamul sëñ Mbàkke suñ koy nattale, waaye nee nañ dana jege 83 at. 83 ans, 83 at. Léegi nag 83 at ku ko dund, xam nga kenn mënut wax ne ku gàtt fan la. Ñooñu sax dañ naan yàquwut. Baat bu yàquwut nag du ma ko comprendre, waaye daal xam naa li ñu bëgg a wax mooy gàttutu fan. Léegi nag xool leen ki dund 83 at, daataal muy mën a xam lu baax ba di ko def. Loolu du benn. Ñaar, su tàmbalee nag bay xam lu baax ba di ko def, diggante yi nga xam ne du ko ci def ngir nelaw ak yeneen ak yeneen, ak mooy Yàlla yam ciy def, ak su demee diggante bi feebar ceeg yooyu mbaa mu tële ci. Léegi nag suñu Boroom nag subhaanahu wa taala nee nag weer wii, waxuma la maanaam 83 yi moom ba mu juddoo ba kii, déedéet, 80 at ak ñett yoo xam ne lépp ci def lu baax la, ci mbini, ci bis yi, ci weer yi, ci at yi, ci minute yi, ci seconde yi, nga xam ne loolu ñuy wax non stop, 24 heures sur 24. Sëñ bi, yool boobu dafa xaj fenn, nga xam ne ku Yàlla dimbali ba mu tombeek moom, mu def ci jëf yu baax yooyu, moom jàppal ne garanti ne àjjana ba noppi. Sunu Boroom dëxëñ ko ci biir ne nag làmbatu leen ko, tax guddi gu nekk ngay góorgóorlu li góorgóorlu. Sëñ bi, loolu li ci nekk ci wàllum ruux rek rek doon na doy sëkk rek ci falsafatu saw kese. Beneen bi mooy dafa dencaat ci biir, su dee Laylatul Qadr moom daf koo lëm, waaye dafa dencaat ci biir waxtu nangu ñaan, waxtu nangu ñaan woo xam ne lëmu ko moom, daf ko wax mu leer naññi. Waxtu nangu ñaan bi mooy kan kañ? Mooy su demee bay dog, su demee suy dog noonu, ku dog lu mu ñaan sunu Borom subhanahu wa taala nangu ko. Inna lissaaimi inda fitrihi la daawatan la turad. Loolu la xadis ba wax. Dangay xool nag nga xam ne dafa mel ne jamono jooju contact direct la ak sa Borom subhanahu wa taala, audience boo xam ne kenn doxul seen diggante ak moom. Mu ne la loo ma ñaan ma may la ko. Loolu ci wàllum ruux, loolu kese kese doon na jar woor, ndax kenn xamul soo ñaanoo ba xam Yàlla dana ko nangoom du ko nangu. Waaye nag Yonent saa sallam nee na moom soo wooree ba dog, Jamono jooju ngay dog, loo ci ñaan Yàlla subhanahu wa taala dina ko nangu. Ci ruux itam beneen bi mooy xam nañ ne yiw fu nekk la baaxee ci waxtu wu ne, waaye rawat na ci weeru koor. Sunu Boroom daf ciy fulandi yiw yi, ba ci sax naafile yi da koy jox atteb farata, da koy jox bokk yoolub farata, muy lu am solo. Loolu moo taxoon li ma junjoon sànq di feeñ ci weeru koor. Ku tabe wutoon sax da ci tabe, ku naqari woon deret neex deret di jéggale, ñi xawoon a tàyyeel bari nelaw wàññi seen nelaw guddi, ñii di julli lu baree bari yoo xamante ni ak di jàng Alquran, ndax dañoo xam li ci yoolu def lu baax ci weeru koor. Te loolu itam di promotion ci wàllum ruux boo xam ne day yëkkati ruux gi, daf koy yar waaye daf koy jegele, tàmpale ko ak Boroomam subhanahu wa taala. Beneen bi itam muy li ñuy wax moment fort, muy waxtu wu am maanaa ci biir weeru koor, mooy fukki yu mujj yi, rawat na li'tikaaf. Li'tikaaf na ñu bare bari xëy na duñ ko def ndax xat-xat jamono jeeg loolu, waaye itam ci la bokk. Waaye da caa yemut, fukk yu mujj yooyu itam dafa doonaat promotion ci biir weeru koor. Weeru koor ni mu doon promotion nii ci biir at mi, su 20 yi jàllee nag day mel ne promotion bi léegi dañ koy yokkaat, yokkaat ko bu baax a baax. Maanaam su fekkoon tey da ngay am 500% ci yu njëkk yi, fii moom da ngay am ay 10 000% ci fukk yu mujj yi. Moo tax ñuy i'tikaaf ci biir, moo tax ñuy yokkaat yu baree baree bari ci yuñ daa def ci naafile yiw yooyu. Ngir lan? Day mujj sax surtout ñi nga xam ne day li'tikaaf moom, ñoom léegi ñi ngi ak malaayka yi, ndax ci biir jàkka ji nga koy defee, jaamu Yàlla, woon ginnaaw àdduna, julli, wàññi say nelaw, doo lekk ci bëccëg gi, doo naan ci guddi gi, doo jaxasoog sa soxna far benn yoon. Kon su boobaa la cay des, la leen di manqué daal tuuti mooy xëy na ñoom duñ lekk, duñ naan, duñ demoon nag bi des mooy duñ nelaw. Loolu la leen di wutale. Da ngeen di gis nag, moo taxoon yonent saa sallam, Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nee na yonent saa sallam day lim daa def ci lu baax moom bari na lool, waaye nag kaana ida daxala al ashru shadda mizarahu. Fukk yi moom su tàbbee day takkaat laxasaayam, day takkaat laxasaayam, mooy day yokku ci lim daa def lu baax. Du ca yam, wa ahya laylahu, fanaanee dundal guddeem wala boog dundal guddeem. Du ca yam, wa ayqada ahlahu, yee ay soxnaam ak waa këram. Loolu nag xëy na moom mooy xaw a jafe tuuti moom ci suñu njaboot gi. Moom da ngay def waaye bàyyi nag gone yeeg xale yeeg ñu ci des, xale yu góor yi nelaw. Waaye kon yu mel noonu day wone yii ñu tudd yépp, ñu xam kon jubluwaayu koor ak njariñ li muy jariñ ruux. Te lu mel nii itam ku ko dunde nii dana jàppandi ci moom lool. Ginnaaw weeru koor tax dana ko tax mu gën a bëgg koor, ndax su du woon ak yool beeg yu mel noonu dafa am yeneen njariñ ci ni mu mën a régler programme am, ndax bëccëg gi dafay yaatu ci moom lool, ni mu baaxee ci wér-gu-yaramam. Loolu itam ak programme ni nga xamante noonu la koy amee rendez-vous yooyu, te yooyu dana ko wax ci kanam, day tax mu gën a fonk koor, dana ko dimbali itam mu ñeme ko, ndax dana xam ne lii kat garaawut, ndekete dëgg-dëgg psychologie la gën a nekk. Wa li dañ naan waaj gee metti moom, waaye koor ci bopp mettiwul, waaj gee metti, maanaam xalaat gi naan danaa xëy du ma def nangam ak nangam. Waaye soo ko defee nga xam ne Yàlla moom li mu waxoon yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra day feeñ fii. Da nga koy mën a def nag ba su weeru koor wi jeexee nga mën cee toftale juróom-benn fani shawaal yi, mën a woor juróom-ñeenti fan yi jiitu ci weeru tabaski, mën a woor ashura ak tasua, mën a woor lu bari ci weeru shaabaan wala rajab, mën a woor bisi altine yi ak alxames yi. Dana la ko tàmmaloon. Kon lël bu am maanaa la. Su boobaa nag muy doon loo xamante ni ab yoolam day wéy, waaye jokkoom ak Boroom subhanahu wa taala day wéy. Léegi nag am na ci boo xam ne bu am solo la, boo xam ne mën naa dugg fii ci ruux gi, mooy yool bi ci ne, yool bi nekk ci weeru koor. Ba tax sunu Boroom subhanahu wa taala ne as-sawmu lii, koor maa ko moom, wa ana ajzi bihi, te maa koy fay. Ñu ne ko tax? Mu ne yada'u shahwatahu, maanaam bànneexu bakkanam bu daganoon ci moom Daf koo bàyyi woon ko gannaaw. Wa taamahu, lekk gu xéewu gu neexu, daf koo bàyyi woon ko gannaaw, min ajli, ngir man Yàlla. Kon moo tax maa koy fay, moo tax ab yoolam lu rëy la. Gis nga ne ci ponk yi moom la sunu Boroom subhanahu wa taala jagleel buntu boppam ci àjjana. Inna fi ljannati baaban yuqaalu lahu rayyaan yadxulu minhu saaimuun. Loolu la Yonent bi saa sallam wax. Nee na àjjana am na bunt boo xam ne Arrayyaan la tudd. Ñu cay jaare mooy ñu woor. Dañ naan ana ñi daa woor, ñu ñëw, ñu dugg benn par benn, di dugg benn par benn ba mu jeex. Ku bëgg dugg, yow daa woor, seeti beneen bunt. Suñ jeexee ñoom ñépp jaar fa, ñu tëj ko, keneen ku dul ñoom du ca dugg. Waxuñu ne ku dul julli, ku dul woor doo tàbbi àjjana, waaye xanaa beneen bunt ngay duggee, ndax bari na bunt fii moom. Déedéet. Ngeen xool nag baatub Arrayaan bi nga xamante ni bunt ba moom lañ ko tuddee Arrayaan, ak lu muy firi. Rayaan mooy commandi, ku naan daal, naan nga xam ne amu saw mar, faj nga ko ba màndi nga, doyal nga. Gis nga neexal gi ñu neexal way woor yi, lu ko waral? Da nga xool diggante Arrayaan ak Ramadaan. Ramadaan, ndax baatub Ramadaan ab gël lay firi. Gël, xam ngeen gël? Maanaam gis nga soo demoon ci ab taal boo xam ne dem na ba xale ya jeex na, mu des dóom boobu kese bu tàng boobu, loolu ab gël lay tudd. Wala boog nañ ko misaale neneen. Dama xamul na ba léegi, waaye maa ngi fàttali bu nekk ci daara ji di jàng, mécanicien yi fi ñu liggéeyee ba huile bi sotti ko fi, jaar fi njolloor ci waxtu yi nga xam te bañ a soli daal, loolu ab gël la. Loolu mooy ramida, maanaam suuf si su melee noonu. Am na ñu ne sababu turu Ramadan mooy bañ njëkkee tàmbalee woor, dafa fekk mu tase ci weer yooyu nga xam ne sayfu, ci digg njollooru naaj wu tàng woowu nga xam ne mbooyo mee gël bi ni muy mettee, moo tax ñu jël loola tudde ko ko. Am na ñu wax loolu. Lu su fekkee ne noonu lañ ko tuddee, sunu Boroom tànn ab buntu ca ña daa woor ci weeru koor, tudde ko Arrayaan, ku màndi. Loolu dafa am ishaara, junj bu ndaw bu ci am, boo xam ne su ko nit ki xalaatee rek ruuxiyan dana ko gën a sawarloo, mu fàtte mar wee, xiif beeg coono yi. Mooy sa mar wi wépp, tàngoor wi yépp dana dañ, ndax wutal naa la kër ca àjjana. Am na bunt booy jaar boo xam ne Arrayaan la tudd, mooy ku màndi. Soo fa duggee moom, mboolem coono, mboolem mar, mboolem xiif da nga koy fàtte, ndax xéewal ga kaay tàbbi rek, fàtte nga coono yi. Si da xam nga coono yi sax nag, maanaam 12 waxtu gën jaa bari, mën naa am amul solo lool su lu ci ñi sant Siise. Su loolu jàllee, loolu mooy maqasid ruux yi, yéen ngeen ko tuddee falsafa ruux yi bi nekk ci koor. Day ñëw ci ñaareel bi, jubluwaay yi ak ngirte yi ci war a mën a nekk ci wàllum jikko, defar yi muy defar jikko. Su fekkee ne nun dëppoo nañ ci ne koor day jokk nit ki ruuxam, aji woor ji digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala, niki noonu itam koor daaray tarbiya la, daaray tarbiya ngir defar nit ki ci jikkoom ak ci jëflanteem bu baax a baax. Te xam ngeen defar jikko, yar ko, wulli doomu aadama, toj ab xolam, ni mu amee solo, waxuma la sax ci wàllum diineeg nangu, waaye ci nekkiinu àdduna wi, te loolu danaa ci ñëw ci kanam. Soo gisee Sëñ Tuubaa loolu la xam, moo tax mu indi fi yoonu tarbiya, mu indi fi yoonu tarbiya ci ndigalul Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, defar nit ñi, defar nit ñi ba seen jikko rafet. Lu ko waral mooy xol, mooy lool su defaroo ni képp defaru, te kenn ku nekk su defaroo ci nit ñi mooy askan wépp lay defaru. Su yàqoo nag, wal iyaadu billahi taala, askan wi yàqu, ni ki yàqu. Te nag koor moom moo ci gën a gaaw, moo ci gën a gaaw ku bëgg a defar nit, surtout weeru koor.
Ak li ma tuddoon ci sànq ci rubrique bu njëkk bii nii, ci jëf yu baax yeeg, ci doxe geeg, ci nangu jéggaleeg jëlaleeg, yooyu yépp soo ko boolee da nga gis ne nan la war a mën a jeexitale ci ay jikko. Ndax bi ci njëkk, da ngay xool doomu aadama ak bakkanam, li ma waxoon sànq, nga xam ne ay foytee fa ko neex ak bànneex ak wàcc ci suuf, bëgg lu yomb, gis boppam, naw jëf, rëy, gaaw a xeeb nit, xuloo ngir daraja wala yu mel noonu, dafa yomb bakkanu doomu aadama. Léegi nag koor li muy njëkk a def su ci nit sooboo mooy dafay tëj wunti seytaan yi war a jàll, yi mu war a jaare ba ñëw ci moom. Yooyu la njëkk a tëj. Su noppee, bakkanam bi nga xam ne day mel ne aw fas wu màmm la woon, moom lay laab, téye ko mu dëgër, poñe ko ba du demati. Nga xam ne dafa am fu muy dugg ak fu mu dul dugg, fu mu koy tere. Fu mu koy tere mooy fi Yàlla di tere, fu mu koy jubal mooy fi Yàlla di dégle. Comme ni ko bu sore waxoon ci bakkan rek, wa nafsu ka tifli. Kon dafay mun na bakkan bi, di ko arrêté, di ko canaliser ci ay barab ngir mu bañ a dem ci yeneen barab. Waxoon naa ne dana fexe ba foolem fu seytaane war a jaar da koy tëj. Nañ desiwaat ci li sëñ bi waxoon ci koor, mooy fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Aji woor ji, bëtam la mu war a xool. Aji woor ji, noppam ak la muy déglu, làmmiñam ak la muy wax. Waxuma gémmiñ gi la ci dugg ak biir bi de, ban loolu moom kenn waxaale wu, waaye làmmiñ wi ak la muy wax, loxo beeg la muy laal ak la muy dem, tànk yi fa muy dox jëm, pëy mi ak yu bare bari. Dangay gis ne li ñuy wax shahwa, bànneex, daf koy téye, da koy naj ba du dugg ci yenn yi. Su boobaa seytaane amul fu mu jaar foofu. Looloo taxoon lu mat a bàyyi xel ci wàll gii ci jikko, li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon: man lam yadaa qawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaabah. Ku bàyyiwut waxi neen ak jëf ko, Yàlla soxlawul muy bàyyi lekk ak naan. Yàlla soxlawul ji nuñ koy déggee, mbokk yi, lu am solo la, ndax Yàlla du ko am soxla. Maanaam daa bëgg wax ne kon su boobaa amu Yàlla, Yàlla ameelu la yool, ndax lam la digale woon, nam la ko digale woon defoo ko, maanaam la taxoon mu la ko digal amul njariñ. Mooy li Alxuraan di wax: lan yanaala Allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Yàlla dara lu jóge ci doomu aadama du lu ko jariñ. Waaye xadis bi li mu bëgg wax mooy Yàlla lim lay digal ci koor sa njariñ a tax. Sa njariñ loolu nag mënoo koo amee ci Yàlla lu dul ne maanaam wax ak jëf ci ay neen da nga koy bàyyi fële. Kon gis nga jikko ni muy mën a feeñe foofu. Beneen bi tam, koor dafay mel ne day sangi doomu aadama ji ba du tàbbi ci moyte, ci moy ci Ramadaan, moy ba ci lekk ak naan ak jaxasoo ci wëru koor. Te waxoon naa ne loola dagan na, lekk, naan, jaxasoo sa soxna wala sa borom kër dagan na sudul Ramadaan. Ci bëccëg bi nag ñu tere ko ko. Xam nga lu mu koy won ci jikko mooy yow mii soo nekkee, soo saxee ci mooy Yàlla, dangaa topp sa bànneex, waaye mën nga koo ba. La tax nga mën koo moytandiku ci weeru koor wi, doxoo jëm ca, waxoo jëm ca, mu jàll nga bëgg caa dellu. Jàngal nañ ne waroon ngaa mën a defere sa jikko ci weeru Ramadaan, waroon ngaa mën a defere sa jikko ci weeru Ramadaan. Kon soo ko ci deful rek, alhamdulillahi rabbil alamin. Beneen mooy ab yar lay jàngale, ab yar ak tënku. Yar bii nag danaa ko tuddaat beneen yoon, waaye yar bii dama koy wax ci wàllum jikko.
Su ñëwee feneen mën naa ko wax ci wàllum nekkin ci askan wi. Su ñëwee feneen mën naa ko wax ci wàllum lekk ak loolu. Su ñëwee feneen mën naa ko wax ci wàllum fonk programme ak rendez-vous. Kon yar bi dafay lu li ñuy wax transversal, lu mën a dugg ci barab yu bare bari. Waaye fii nii li ñu fi wax mooy dana ko jàngal yar ci wàllum jikko, ndax li ma waxoon sànq, dañ naan ko comme que mën nga koo ba moy yi, mën nga koo ba feneen, waaye déedéet, day raw foofu. Li mu koy njëkk jàngal ci yar mooy nan lay war a mën a tëyee meram, nan lay war a mën a wanne meram ak mboolem shahwa yeneen yi, mboolem bànneex yi. Ndax xam nga mer dañ ko boole ci shahwaat yi. Waaye nag da nga xam ne maanaam li suñu borom wax ci ñi nga xamante ni moom lay tagg ci ñi ragal Yàlla, da cee boole wal kaadimina al ghayda, ñii lan wann seenu mer. Bi waxee saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamawatu wal ard uiddat lil ñan? Lil muttaqin. Sunu borom dana njëkkante leen ngir am njëggalul seen boroom, njëkkante leen jëm ci àjjana ya nga xam ne yaatoo na ni juróom-ñaari asamaan yi soo leen booleeg suuf si. Te ñenn lañ ko xaral, ñenn lañ ko waajal, ñenn lañ ko réserver, mooy ñan? Lil muttaqin, ngir ñi nga xamante ni dañoo ragal Yàlla. Muy wax ñooñ ñoo ñan? Alladina yunfiquuna fi sarraai wa darraai wal kaadimina al ghayd, wal kaadimina al ghayd, ñi nga xam dañuy wann seenu mer. Du caagi ne rek fu mu meree wone ko, te loolu ñëpp dañ koy xam ci koor, jéggale geeg jëlale. En tout cas loolu la war a demee bokk laa bëgg wax. Te day lu am solo ci jikko. Sëñ Tuubaa bind na téere boo xam ne day jàngale yar ci jikko. Gone yu bare bare dañ ko jàng ci école yi. Mu tudd nan? Nahju Qadaa il Xaaj. Dafay indi bayit woo xam ne day dëggu fii ñu toll, day dëggu ci yar gi weeru koor di yar jikkoy doomu aadama. Bayit woowu daf ko istishaad daal, daf ko indi ngir dëgër lool. Dafa wax ne: laysa shujaau alladi yaxmi fawaarisahu yowma altaani ida ma alxarbu tashtacilu, lakin man gadda tarfan aw thana qadaman an almacaasi fa daaka alfarisu albatalu. Jàmbaar du jàggi ne ku aay ci xare, ku mën a sàmm ay gaayam ci jamonoy xare, déedéet. Damm sab gis, téye sa tànk walif moy yi, waaye itam ak nag téye nag sa mer, ak téye sa mer bu baax a baax. Am na jeneen jikko joo xam ne dafay lëngoog téye sa mer, te koor da ko jàngale, mooy muñ. Koor muñ yi muy jàngale dafa bari: muñ xiif, muñ mar, muñ wax judul noonu, muñ taxawaayu guddi, muñ ñàkk a nelaw yu bari, waaye itam muñ tooñu doomu aadama te nga mën koo faj. Mooy li ma waxoon ci mar, wan na mer, ak nag am tolérance. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon: ida kaana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yajhal wala yafsuq, wa in jahila alayhi ahadun fa lyaqul inni imru'un saimun. Nee na su fekkee nit ki dafa woor, su fekkee nit ki dafa woor, bu mu def ay mboosóor, bu mu def lu dul noonu ci comportement. Su fekkee ne wa in jahila alayhi ahadun, su fekkee nag nit moo ko def noonu, nit daf koo tooñ, su fekkee nit daf koo tooñ, wa in jahila alayhi ahad, loolu la firi. Foo koy waxee mooy li sunu Boroom subhanahu wa taala di wax ci suuratu Furqaan: wa ibaadu rrahmani alladina yamshuuna ala al ardi hawna. Lu mu ca topp? Wa ida xaatabahum aljahiluuna jaahiluuna qaalu salaama. Tooñkat yi suñu leen waxee lu dul noonu, ñoom ñu wax jàmm. Wala la mu wax ci suratul Araf: xudil afwa waamur bil urfi wa arid Anil jahilin, xudil afwa. Yow taqool ak jéggale, waamur bil urfi, digleel njekk, wa a'rid anil jahilin, nga dummóoyu tooñkat yi, ndax dañoo yewwul. Kon fii loolu la fiir, wa in jahila alayhi ahadun, su fekkee nit tooñ na ko, nit dépassé na ko, bum fayu, bum ko tontu, lu muy wax? Fal yaqul inni mru'un saimun. Am na yoo xam sax daan in saabahu ahadun, su nit dafa bëgg a ŋàññanteeg moom, bu mu dugg ci yooyu. Kon gis nga discipline, yaru ci jikko lay jàngal doomu aadama aji woor ji. Beneen bi dana ko jàngal beneen discipline mooy ci jikko, mooy mu am li ñuy wax méthode ak organisation ak fonk ay rendez-vous. Li ko waral mooy koor ci boppam moo am, damaa xamul nu ñu ko tuddee, temporalité wala timing daal, maanaam waxtu wu ñuy def nangam, waxtu wu ñuy def nangam, waxtu wu ñuy def nangam, woo xam ne ñàkk gee def wóorut, ndax gën jaa gàtt sunna la, yenn yi di farata, julli yi, naafila yi, xëdd ak ndogu. Léegi nag, comme que noonu la koor nag, noonu la koor bindoo, kon da ciy jànge lu baree bari, rawatina nag mu jànge ci fonk waxtu ak rendez-vous. Ndax am na ñuy sant Mbay ñu bari, Mbay dañuy sama sëriñ, ndax sëñ Xaadim Mbay ak sëñ Moussa Mbay, kon naa wax Jaxate. Ñu sant Jaxate ñu baree bari, suñ tëddoon 3 heures du matin itam danañ yeewu xëdd. Xëdd ba mënta ñàkk. Loolu lay wax ci temporalité. Te xam nga soo waxee xëdd ak ni mu jegee, dana xaar julli suba, war a xëy, su boobaa du biddanti bay tardé. Su ko defee ak beneen bi ci nekk, su jant bi di so, muy ndog, muy am waxtu wóor, timis, ginnaaw bi julli, naafila ji, heure reer bi ci ñuy mbëstan ak yu mel noonu. Dafa am nuñ koy séddalee noo xam ne ci wàllum jikko rek dana ko jàngal war a mën a fonk rendez-vous, mooy li ma waxoon sànq. Ndax waxtu lay xam. Ndax la aju ci waxtu ci weeru koor dafa bari. Yenn yi wér gu yaram moom da cee bokk, yenn sax ak dundam da cee bokk, yenn yi ab yoolam da cee bokk, yu bare bari daal, yoo xamante ni xëy na fii du jataay bi ndax day xaw a xat. Boole ci da ngeen di xam ne tuddoon naa ko sànq ne day wàññi bu baax a baax waxtu nelawam, da koy wàññi. Ndax li ko waral mooy bala mooy naafila bay noppi bay reer rek guddi na. Su tëddee bala mooy xandoor bay wëlbatikoo ko wëlbatikuwaat, xëdd jot mu jógati. Gis nga loolu méthode bi nga koy jàngal ak xam waxtu ak fonk rendez-vous ak dem ci liggéey beeg yu mel noonu rek, jikko la joo xamante ni su fekkee ne yóbbaale na ci lu mu néew néew ci yeneen weer yi, dana baax ci moom lool. Waxuma la sax ci lii, waaye ci jikko, ci nekkin weeg, ci liggéeyam ak ci ni muy séq ak ñi ci des, ci patron mag ñi muy liggéeyandool ak ñi muy séqal ay jëflante, da ciy doo am solo lool. Beneen bi ci loo xamante ci wàllum jikko la te bokk na ci jubluwaayu weeru koor, dana ko jariñ, mooy tabe ak nangoo joxe ngir Yàlla. Am na lu ma ci junjoon. Weeru koor noonu ñëpp xam nañ ne ñi nga xamante ni ñoo gën a mën a téye sax danañ ci jéem a yore tuuti jikkoy tab. Ba tax na kon la tax ñuy wax nay daanaka mënut a am ci weeru koor. Sayyidatuna Aïcha nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaana ajwad maa yakunu fi Ramadan. Nee na Yonent sallallahu alayhi wasallam naka jëkk dafa tabe, waaye mi ngi gën a tabeeti nag, mi ngi gën a tabeeti ci Ramadan, weeru koor. Nee na su Jibril ñëwee, xam nga Jibril daana ñëw ci moom muy nafarandoog moom Alquran. Su Jibril ñëwee nag moom, nee na xiin wu sàqi wala ngelaw loolu lu riddi, Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko gën a tabe. Jullit ñi foofee lañu jàpp. Moo tax sarax yi gën a bari, ba ci ñi ci amut. Tuddoon naa ci phénomène bu xew bu am solo, muy phénomène ndogu yi ñu def ci mbedd yi. Xëy na loolu yaakaar naa Ndakaaru lay gën a bare fii, ndax Ndakaaru moom mbedd moo dem am na fa, koñ boo dem am na fa. Gis nga loolu élan de solidarité bu am maanaa la, boo xamante ni jikko ju rafet la, ndax tëye, tëye, am tëye, Liggéey lekk yamale ci sa bopp da dul jikkoy jullit. Jullit day bokk. Alxuraan sax la mu bokk na ci lim tagg saxaaba yi radiyallahu anhum mooy wa yuuthiruuna ala anfusihim, wa yuuthiruuna ala anfusihim. Dañuy soxla mbir lool jox ko seen mbokkum jullit. Loolu day feeñ bu baax a baax, muy jikko ju rafet, jikko joo xam ne dana gën a am njariñ suñu demee ci kanam, suñ ko wone ci suñu nekkinu wàllum askan. 4h30. Waaw, kon des na 14 minutes daal. Waaw, jërëjëf. Kon nañ daal ci bi nga maanaam maqasid yi nga xam ne wala finalité, jubluwaay yi nga xam ne ci wàllum nekkiinu askan wi lay doon, mooy li ñuy wax ijtimaa wala social. Moom laa mel ne lu xawoon a broché tuuti ci bi may génne fële. Gis ngeen ne sax ci li ñu doon tudd ci jéggale ji, ci joxe gi, ci laabiir gi, jikko yooyu, maanaam tabe, jéggale, laabiir, fonk rendez-vous, jikko yooyu rek da nga xam ne socialement, maanaam ci nekkiinu ci askan wi dafay baax. Nit ku tabe ci askan, nit ku fonk rendez-vous, loolu wala koo xam ne dafa nangoo dépassement, li ñu esprit dépassement, maanaam mën a jëlale ko jéggale. Waaye liñ fi tudd fii mooy yii di ñëw. Bu njëkk bi, weeru koor day dimbali nit ki mu am maanaam sentiment bokk ci wenn askan, maanaam nga xam ne day xam ne nun ñëpp ci umma islamiya lañ bokk. Weeru koor dana dimbale ci loolu. Ba ci sax nag bi ci gën a fés te gën a jër a bàyyi xel mooy way woomal yi. Weeru koor dafa am lu bëree bëri lu mu leen war a mën a jàngal ci seen jikko, waaye nag ci nekkin ci yor askan. Nit koo xam ne mën na bis bu set mu añ, reer, ndékki ci palaa yi gën a neex, moom sax loolu du ko def jafe-jafe daal, moom du xalaat mukk xëy fu ma jëlee dépense say. Kooku xamut xiif. Weeru koor dong dong moo koy xamal xiif. Loolu waxuma ci ruux gi, waxuma ci jikko ji, waaye nañ xool ci nekkinu askan wi. Nga xam ne bari na, bari na fi nit ñooñ bala ñoo lijjanti dépense bu añ danañ sonn lool. Léeg dañ dem ba midi duñ ko am, léeg-léeg sax dana dem ba jàll duñ ko am. Dana am na, am na, bari na lool, ndax ñàkk ko Yàlla nattoo. Léegi nag da ngeen di xool weeru koor boobu rek, waa ji su xëyee xëy ca fajar jamono jii, maanaam nga xam ne ay 5h35 yooyu daal lay xëdd aco jàppati 19h20, 25 yooyu, nga xam ne fukki waxtoo ñeent daanaka du ko lekk, du ko naan. Dana yëg tuuti ñii li ñu jànkoonteel, dana xam xiif ak mar ak la ci aju. Loolu rek déjà dana ko dimbali ci dimbalante. Su ko defee nag dana ko dimbali itam su boobaa ci askan wi gën a rattaxal seen diggante. Ndax bari na jafe-jafe yoo xam ne li koy jur mooy ñi mante dimbalee wuñu moo koy jur. Am na ci yenn criminalité yi ñuy wax, maanaam genn ndëngte gi tam ñàkk dana ko waral. Yenn ñàkk xëy na am na ci yoo xam ne nag ñàkk yar la, waaye am na ci yoo xam ne ñàkk dana ko waral. Léegi nag ki nga xamante ni nag ci weeru koor la ne Yàlla dimbali ko mu am, mu yëg nag coono yooyu ak dimbalante googu nga xamante ni yëg-yëg boobu ak ndigal li ko Yàlla digal moo ko dimbali ba tax muy joxeek yooyu, dana tax rek mu xam ne ñun ñëpp ñoo bokk, Yàllaa ñu bind, Yàllaa ma may xañ ko, tax mu di ko dimbali ci loolu. Te loolu lu baax la ci aw askan, ndax dana dimbali nit ñi ba jàmm di fi am ak dal ak ñàkk a iñaanante ak lu aju ci yooyu. Beneen bi mooy li ñu waxoon ci dépassement, jéggale ak yërëme. Kon du ci deesuwaat.
Te loolu lu baax la ci askan, ndax boobu bokk na ci li mu jur mooy li ñuy wax stabilité, stabilité ci askan. Su fekkee ne xam nga ne dimbalante am na ak jéggalante ak maye ci sa wërsëg, askan woowu daanaka utopie la sax, yombatul mu am. Waaye daal ci weeru koor da ci am lu baree bari, te lu weeru koor itam loolu moo taxoon sax mu jóg. Su boobaa beneen bi mooy solidarité ak li nga xamante ni moom la mën a dimbalee ci askan. Loolu nag dana tax ma wax ne jamono jii ñu toll ak jafe-jafe yi ñu gis ci sunu askan nun ak li ñu ciy tiit seenug ëllëg, soo gisee engouement bi nit ñi di am ci weeru koor, cawarte gi ak mbaax gi ak yaatu geeg yu mel noonu, mën naa tax ñu rafet njort ci ne Sénégal moom jàmm rek a fi am, ndax nit ñi bëggante nañ, am nañu yërmande, laabiir nañu. Loolu moom alhamdulilahi rabbil alamin. Te itam weeru koor ab école la ci biir, wala boog lël la boo xamante ni dana ci dimbale. Ndem li des ci waxtu yu bariwul, ñu jàll ci ñetteelu maqsad yi, mooy lu jëm ci wàllum xel. Ñu bare bari xëy na suñu waxee rek weeru koor ak xëy na lu muy war a mën a jariñ cim xel, automatiquement seenu xel fi muy dem mooy wattaqullaha wa yuallimukumullah. Maanaam taqwa la sunu boroom wax ne mën nañ koo amee ci koor, te taqwa itam mën naa jur xam-xam. Loolu dëgg la. Ñu baree bari suñu waxee koor itam mën nañoo lëkkale ci diggante jàng alquran ak nàmmum xel, ndax alquran day nàmmum xel. Moo tax sax gis nga ci ñoo xam ne dañoo bëgg seen doom tekki ci àdduna, yaakaar daa jàng war a jàngi tubaab, waaye li ñu njëkk a def mooy dañ koy jaarale ci daara ji. Dañ naan dañoo bëgg xel mi ubbiku, su xel mi ubbiku ñu daal di koy sànni ci français bi, ndax mu kii gaaw tekki mën a doon ministre ak yooyu. Loolu itam dëgg la, waaye koor akum xel raw na foofu, ndax li njëkk rek mooy biir bu fees ñaar de tëjum xel. Al batna tudhibul fitna la arab yi di wax, wala fi ne regg regle yombul, regg regle yombul. Kon bu njëkk loolu day feeñ ci xel. Bi ci des itam attey koor dafay nammum xel, waaye itam dafa ànd ak xel. Dëgg la sax, maanaam lislaam mboolem atteem dafay dëppoo xel, waaye surtout ci weeru koor dangay xool ngànt yi nga xamante ni mooy daganal nit ki dog bañ a woor, moo xam muy tukki, moo xam muy ku feebar, moo xam jigéen gu tollu diggante, wala muy yore baax ak yu mel noonu. Bi ci des yi nga xam ne xel xam na ne moytandiku ko jafe jafe na, mu ne la du dogloo. Wala ñu tere li ñuy wax wisaal. Wisaal mooy jokkale koor, koor bañ a dog, continuer. Xel itam da koy nangu. Bari na lool lool yoo xam ne soo gisee nii rek cim xel day gën a tax nit ki muy gën a namm xelam ci atey lislaam yi, waaye itam day tax sax mu gën a gëm ne lislaam mii lu dëppook xel la. Bi ñu mujjee ci yooyu mooy yi nga xam ne ci wàllum wér-gu-yaram la. Koor am na ci ñoo xam ne sax du ñuy jullit te dañuy woor, maanaam day am diggante ñoom na seen koor mooy ñàkk lekk ñàkk naan kese daal. Am dañuy wut diggante boo xamante ne duñ ko lekk duñ ko naan. Am na am ñooñu ñu bari lañ. Am na ci ñoo xam ne ay médecin lañ, ñoo leen koy digal. Nga am ni kii dem xëy na am na lu ko dal, mu digal ko woor, ne ko waxtu sàngam ba waxtu sàngam bu lekk bu naan. Am na ci ñoo xam ne ci wàllum li ñuy wax nutritionniste lañ, maanaam moo ñuy liggéey ci wàllum dunduk doom, maanaam li nit ki di lekk daal, ñi ci seen xam-xam jëm. Am na ñoo xam ne sax xeeti sportif lañ, diggante boo xam ne waxtu sàngam waxtu sàngam dañ koy organiser. Mën naa bañ a doon nag lu mat 10 waxtu wala yu mel noonu, waaye dañ koy organiser waxtu boo xam ne duñ ko lekk duñ ko naan. Am na ñoo xam ne ngir wér gi yaram a tax, am na ñoo xam ne ngir maintenir seen li ñuy wax ligne ci su fekkee ne soxna yi la. Am na ci ñoo xamante ni ngir xëy na dañoo li ñuy wax obésité, seen yaram dafa kii lool.
Am na ci ñoo xam ne ngir bañ dara dalagu leen, waaye ngir bañ feebar dal leen la. Xam ne ñàkk gi lekk ak ñàkk naan kese la. Nga xool nag yeneen yi ci aju yépp nag yi ci lislaam digle, soo ko boolee moom xanaa day gën a neexati. Ndax surtout li ñuy wax obésité, maanaam asimnal mufrata daal, maanaam lu xaw a am yaram, genn am yaram gi dafa bari ay feebar yu mën a jur, ay hypertension, diabète ak yu bare bari daal. Am na joo xam ne sax mën naa indi arrêt cardiaque, wal iyaadu billahi taala. Te fi mu ne ni koor dana dimbali ci nit ki mu wàññi yaramam, dana ko dimbali mën a régler suukaram, dana ko mën a dimbali maanaam yëre biir yi mën a def liggéeyam, diggante mu noppali ci bu baax a baax. Yooyu yëpp da ko ci dimbali. Te loolu wax dëgg Yàlla ak wér-gu-yaram la. Ba tax nee naa am na ñu dul jullit ñoo xam ne danañ woor waxtu yu néew wala yu bari lool, te du sax ngir Yàlla, waaye ngir wér-gu-yaram la wu ñu sàkku, wala ngir faju, wala ngir bañ feebar bu leen dal. Léegi nag soo ci boole na ci yeneen ci wàllu wér-gu-yaram yi nga xam ne moom la ko lislaam booleel ngir mu dimbali ko ci xiif bi, day amati solo. Mooy xëdd. Xam nga ñu sax digle na ñu xëdd, wax na sax fa inna fi saxuuri baraka, nee na xëdd kat am na barke. Waxaat ne asaxuuru akluhu baraka. Ah, xëdd day def ko baax na de, am na barke de. Daal de bu leen ko bàyyi, bu leen ko bàyyi, fala tadauhu. Daal ni sax dem su waxtu jotee nga def guuxu ndox sax jar na ko. Maanaam barkeb zahir bi moom feeñ na moom, barkeb zahir bu xëdd feeñ na. Bala nga cee xam dara nga karmat. Kon loolu doon na ci doy sëkk. Waaye dajaa yëmut, dana Yàllaa ki malaakaam dañuy julli ci ñi xëdd. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala almutasaxirin. Beneen mooy dog gi. Ak itam gis nga dog ak kii nu ko def bokk na ci sunna, nu ko sëñ bi waxee, taajilul futuur, xam nga thalithuha taaxiru suxuuri layla. Maanaam su dee koora, su dee xëdd, dañ koy yéex a def ci guddi gi ba mu sës ci waxtu yu ñu war a jàpp. Su dee doga ñu teele ko su jant bi sooyee rek. Loolu rek day wane yërmande yi lislaam ak itam bëgg gum bëgg wér-gu-yaram doomu aadama, ndax dem benn wa xuliqal insaanu daifa. Waaye nga gisaat nag ni mu ko diglee nag tàndarma ak ndox su dul dara, ndax xam nga kii bi suy doog mu tëddi, suy doog a ndogu dana ci baax, docteur neen dana ci baax comme yu mel noonu nga xam si dafay am suukar, ndax day dimbali glucose bi mu mën a liggéeyaat tuuti. Nga xam ne lépp rek dañ koo teg ci ndeysaan yërëm doomu aadama ak itam bëggal ko wér-gu-yaram. Kon su fekkee ne loolu noonu la demee, te waxtu bi ma joxoon benn minute ci des, li ci des mooy nu xam ne lii ñuy wax ne koor dana ko jariñ, du caagi ne koor gu nekk mooy jariñ lépp. Dana jariñ moom. Nit ki su fekkee ne woor na sàmmonte wut ak dara lu may koor gi, ñàkk lekk ñàkk naan, du ñàkk dana ko jariñ ci wàllu wér-gu-yaram. Waaye nag la tax nag ñuy wax dëgg-dëgg nag moom dafay laaj ay charte, dafay laaj ay normes. Misaal laa ci joxe, comme que xëdd laa mujj tudd ak ndogu. Da ci am ñoo xam ne dañuy jàpp ne bëccëg gi li leen rawoon lépp dañ ko war a fay ci guddi gi, ci lépp nag, maanaam ci lekk gi, ci naan gi, ci seetaan télé gi, ci connexion internet, ci yépp rek. Ba nga xam day mujj, ni ñu koy mujjee lijjante mooy guddi gi lekk ak ay jeu xeet mel noonu, jeu ludo yeeg seetaan télé yu bari yeeg ci yu amul njariñ. Su ko defee nag suñu xëddee ba noppi bëccëg gi nelaw. Am na ñoo xam noonu lañ koy lijjantee. Moo tax wa baaduhum yaakulu aklal baqari gi Sëñ Tuubaa doon wax ci Masaalikul Jinaan day feeñ. Waxta futurihi wa waxta saxar, dañuy lekk lekk, day mel daal saako bu ñuy rokkas rek ba mu fees. Te xamuñ loolu teewut a xiif, ndax xiif fii la ne, ci bopp la ne, ci bopp la ne. Waaye maanaam ku wér ci diggante bi ñuy xëddee nii ak bi ñuy ndogoo, xiif mënu la fee sonal normalement. Waxuma nag mag xeneen wala ku feebar ak yooyu, waaye loolu moo wax ne day am ci yu bare bare. Seetlu leen lenn ci yenn ci dëkk yi, Ma loolu li ñuy wax mufaaraqa la, maanaam paradoxe la. Normalement ni ñuy baaxeek ni ñuy yaatoog ni ñuy dimbalee, surtout suñuy waaje ndogoo ndogu yi ñuy def, teewul nag ca mbedd maag ca tali ba coow laa ngay bëgg kii ngir embouteillage, ñii di xuloo fii, jaaral ni jaaral ni, léeg-léeg sa saagante am ci, te dafay bari ci weeru koor léeg-léeg, surtout ci réew yi taax yi. Loolu moom jafe-jafe la, te loolu itam dox dëgg Yàlla bokk na ci li nga xam day yàq koor. Bokk na ci leneen yi yàq koor itam li nga xam ne dëgg la xaraamul, dagan na, waaye daanaka xilaaful awlaa la, mooy comme lenn ci kii rek ñiy jouer ay lido, ñiy jouer ay du babi fudde, ma du babi fudde li ci des PlayStation yu mel noonu, nga xam dañuy fexe ba seen waxtu wi daal yu mel noonu ñu ko ci def. Xaraamul moom su fekkee ne maanaam defuñu ko ci ay carte ak yu ni mel, maanaam ca charte ya xaraamut ndax féexal xol la, waaye ne ci weeru koor moom wax dëgg Yàlla maanaam dafa mel ne sànq waxtu la, te ab jullit war naa weesu di sànq waxtoom ak yeneen ak yeneen yu bare bari. Ndem dañuy sone kon sëñ Jibril dinaa yem foofu. Lépp lu ci dëng ngeen jéggal ma ko baax a baax. Ñu ngi jégluwaat baax ci lépp nag, ba ci bis bu njëkk ba nga xamante ni Yàlla dogal na mënuñu woon a ñëw, di jégluwaat itam ci waxtaan weeg ni mu demee ak yu bare bare yoo xam ne taxañ nañ ko. Li ko waral mooy wax maanaam tomb bi moo riche lool, moo am solo lool, ba tax na wax dëgg Yàlla nañ ko bëgg woon mënuñu ko, xëy na alluwa ji mayuñu ko, xëy na waajtaay itam mayuñu ko, waaye xëy na waxtu itam mayuñu ko. Ñu ngi jéglu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk mi, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di leen gërëm, di sant ñi doon teewlu waxtaan wi. Dafa mel ni li arab naan faxat ontiyal xaw subaariha moo ci feeñ. Wax dëgg Yàlla waxtaan wi kawe na jot. Liñ ci doon séentu lépp, wax dëgg Yàlla am nañ ko ci, ndax ni mu ko waxee rek, xikmatu mashruiyatu sawm mooy xikma bi Yàlla def ci, ndax lim tàmbalee woon rek, lépp lu Yàlla def rek, bépp ndigal bu Yàlla def rek, am na xikma boo xamante ni si moom la ci dëxëñ. Xikma boobu wala illa jooju, nit ki mën na koo xam, xam-xamam mën naa egg ci mu xam ko, mën naa bañ a egg ci mu xam ko, waaye Yàlla du def dara ngir fo, Yàlla du def dara ngir sonal nit doomu aadama. Kon waxtaan wi am na solo lool, kawe na jot. Ñu ngi sant mbokk yépp di leen gërëm. Dafa mel ni ci tënk rek sëñ bi leeral na, ndax xañ na waxtaan dafa amoon ay branche, te comme dafa laaloon falsafa, maanaam càmbar lan mooy koor ci wàllu xel ci ay branche yu wuute, moo tax dana baax ñu ñëwaat ci yenn tomb yi ci tënk rek. Dafa wax ni mel na ni lépp lu Yàlla def, lépp ndigal bu Yàlla def, nee na teg na ko ci yërmande joo xam ni nit ki su ko xamee ak su ko xamut, mbir yërmande jooju na xam ni mi ngi ci bépp ndigal bu ko Yàlla digal. Ndax lenn lu ci nekk ci lu Yàlla teg ci àtte, moo xam ahkaam taklifa yi wala ahkaam wadaa yi, lu mu ci mën a doon, bu dee Yàlla ko tër, loola mënta génn ay ndigal wala mu génn ay tere. Ndigal la nag mën naa nekk ndigal luñ dogu, mën na bañ a nekk ndigal luñ dogu. Am na tamit illa bu ci nekk. Loolu boo xoolee ci xam-xam yu bees yi sax, boo xoolee am na xam-xam bu ñu tuddee maqasidu sharia, xam-xam boo xam ne loolu kese lay jàngale, mooy atte yi suñu borom teg, ban maqsad moo nekk ci ginnaaw. Ndax loolu fi mu toll nii nit ñi dañ koy umpale yenn saa yi, te lu am am solo la, mooy atte bu suñu borom teg am na lu ñuy tuddee maqsad sharia boo xamante ni si mi ngi ci biir atte boobu. Mën nga kaa bañ a xam, mën nga kaa bañ a xam. Mu ñëw taxaw ci bu baax a baax nag, surtout nag ci koor, ci ni mu ko laytaaye, wax ni farata la, loolu nga xam ni kenn wuutewu ci, nekk ab ponk, nekk bu ama am solo, nekk ci juróomi benn, bokk ci juróomi ponk lislaam yi. Loolu dafa am solo nit ki xam ko. Mu wax ni koor nag bu ñu doon xool falsafaam, maanaam mooy li tax Yàlla tër ko dëgg-dëgg, wala xikmatu mashru'iyya bi, maanaam génnut ñaar yi. Maanaam ba ci njëkk mooy yar doomu aadama, ba ca njëkk mooy yéegal ko ba mu egg ci darajay malaayika. Parce que nit dafa di suñ boo demee ci imam Xazali, dafay wax ci Ihya Ulum Diin, maanaam ni nit ci ñetti mbir la aju. Maanaam dafa nekk ci, dafa xaw a sut tuuti darajay bahaayim, parce que am na saytu gu mën a saytu ay kiyam, ay yëg-yëgam, waaye eggu ci ëggagu ci darajay malaayika, parce que malaayika moom laa yaasuuna Allaha ma amarum wa yafaluuna ma yumarun. Mun nag saay bu notee ay bànneexam ba saytu ko, su boobaa dina yéeg romb darajay bàyyi ma, yéeg ci darajay malaayika. Saay bu notee ay bànneexam léegi day yéeg, day romb darajay malaayika nag, léegi nag dem fekk beneen daraja ba nga xam ne moo nekkoon ci diggante bi. Ndax ku ne xam na ne bakkanu doomu aadama dañ koo bind ci li ñuy tudde ak shahwaaniya, maanaam mooy xurixal nafsul insaan bi shahwaaniya, ci ay bànneex. Loolu dañ ko bindaale, fitra la ci moom. Léegi nag koor nag mooy Li nga xam ni mooy ñëw di neutraliser maanaam shahwaaniya googu nga xam ni moo nekk ci bakkanu doomu aadama. Loolu moo tax koor am ay jubluwaay yu wuute yoo xam ni comme ni mu ko xaajee ci biir waxtaan yi, am na ci yoo xam ni ci wàllu ruux la, nga xam ni raaya ba dëgg mooy taqwallaahi gi nga xam ni li ñuy tudde al insaanul kaamil rek la lay jural. Yooyu nag ma nee na mënees na koo xam ci yu bëree bëree bëri. Nee na taqwallaahi gim lay may rek, nee na mën nga koo xam ci cawarte gi nit di sawar ci jaamu Yàlla yi ak jëflante yi ci weeru koor ci bu mu mën a doon. Ndax ci Ihya Ulumuddin sax foofu noonu tamit da ngay gis ku ñu wax Ahnaf Ibnu Qays, dafa waxoon ni moom dafa nekkoon góor gu màggat. Ñu ne ko: "Ah, yow doo bàyyi koor, ndax dafa mel ni koor gi day metti ci yow." Waaye la leen wax, maanaam dama koy waajale tukki bu yàgg, tukki boo xamante ni si muñ gi may muñ, maanaam topp Yàlla yi moo ma gënal, moo gën a yomb ci man wala moo gën a woyof ci man ëllëg may muñ mbugali suñu Borom yi tabaaraka wa taala. Kon loolu dafa nekk lu ama am solo ci biir maqasid ruuxiyya yi. Gis nga wax na ci ba tey promotion bi ci nekk muy Laylatul xadar, waxaale na ci tamit nangu giñ ciy nangu ñaan ci biir weeru koor, nga xam ni saay boo dogee am nga fa benn promotion boo xam ne ñaan goo xam ne soo ko ñaanee Yàlla nangul la ko. Loolu dafa am solo ci biir yooyu. Nga ñëw ci xuluxiya yi, mooy ni muy defaree jikkoy doomu aadama. Maqasid mu wax ni dafay yar doomu aadama ci ay jikkoom, di jeexital lool ci ay jikkoom, ndax loolu dina yomb ci buñ tënkee seytaane, tënkaale bakkanam, tënkaale ay bànneexam. Ndax gis ni yonent bi saasam dafay wax ni sax maanaam ci weeru koor képp koo xamante ni si àgg nga ci takk soxna te mënoo takk soxna wala yooyu, dañ lay dëggal da ngay woor, ngir xam ni yonent bi xam na ni woor dafay tënk bànneexu doomu aadama. Da koy sangeelu ba tey ci mooy Yàlla yu bëree bëri du ci sawar. Gis nga ko, bokk na ci ruux li muy def ci wàllu jikko mooy may nit ki li ñuy tuddee ak indibaat, maanaam mooy ak tënku, mën a tënku ci daal. Ndax koor boo xoolee waxtu yi ni mu séddalikoo, fu ñu la fenk rek da ngay tënku ci wàllu waxtu, ci wàllu organisation. Nee na loolu dafay yar jikko nit ba nga xamante ni si à tout moment su ci génnee mën na am maanaam benn nizaam boo xamante ni si nizaam boobu bu ko sàmmontee dana am solo ci moom. Ak may gi muy may nit muñ, nga xam ni segam dañ laa muñ loo ci yu dagan, kon asama mooy Yàlla yi. Kon koor dafay yar jikko ci mën a muñ ak mën a baalante ak tab ak joxe sa alal ci yoonu Yàlla. Loolu da ngay gis ni loolu lépp nit ki daf koy fàggoo ci koor. Sëñ bi dikk na ci comme ni ko Sayyidina Aïsa, Sayyidatuna Aïsa waxe woon, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Ramadan la daan gëj gën a tabe.
فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به
Nekk loo xam ni lu ama am solo la ci jikko yi nga xam ni koor daf koy def ci nit. Mu ñëwaat tamit ci beneen ittijaa, mooy lu mel ni côté ijtimaaya, côté social. Nga xam ni koor non seulement yemut ci jaanib ruux yi kese, waaye boo xoolee sax ci jaanib ijtimaa yi dafa nekk lu am rôle bu am solo bu muy suyee ci defar gi muy defaree nit ñi ak bennale gim leen di bennale, ba nga xam ni ñi ñàkk sax boo dee xool seenu ñàkk ci jamono yi ci koor daanaka du tar comme ni muy tare ci yeneen, ndax yeneen amaana yeneen weer yi nit ñi duñ leen bàyyi xel. Mais da ngay gis ni ci weeru koor bu jotee bëri na ñoo xamante ni si bu ñuy def lu baax wala bu ñuy joxe ci weeru koor la ñu gën a tàmm. Kon loolu ba tey jaanib ijtimaa yi bu am solo moom lañ ba nga xam ne stabilité day am ci société bi. Comme ni mu ko wax junjee woon ci biir waxtaan wi, nee na bëri na xeeti crime yoo xam ne da nga koy gis sax, Yàlla xam na ni am na jaanib ci benn jaanib boo xam ne moom moo mën nañ ko cee jàngat, mooy ñàkk gu ëpp, li ñuy tudde albitala wala chômage. Maanaam ñàkk gu ëpp mën na laa yóbbu ci ngay def yenn ñaawteef yi, ba tax na tamit loolu stabilité lay jur ci askan wi. Kon mu am solo. Boo xoolee ci beneen ittijaax bi mu ko jaare ba tey mooy jaanib aqli yi, nga gis ni koor ba tey non seulement yëmut ci social, waaye ci côté xel sax dafay defar xelu doomu aadama. Ndax nit saay bu tënkee bakkanam, tënk boppam ci lépp, maanaam xelam day liggéey. Loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko. Ñun ñëpp xam nañ ni saa yi boo reggee wala nga naan ba màndi wala nga lekk naan lekk ba suur, li ci ëpp moom ay nelaw wala ay caaxaan rek ci la sa xel di dem. Waaye gis nga saay koor day mel ni waxtu yi sax dañ koy yokk. Fi mu doon nii boo dee xool da nga yaakaar ni waxtu yi daa gën a yokk, daa gën a gudd ci weeru koor. Lu ko waral mooy tënk gi nga tënk sa xel, jëfloo gi nga koy jëfloo, nga xam ni dafay am solo loolu baax a baax. Kon ci boo ñëwee ci wetu wér-gu-yaram moom, foofu moom xaddis wala xaraj. Boo côté wér-gu-yaram moom, même ñi dul jullit sax am na ñoom ñëpp ak ñi yëngu ci wàllu wér-gu-yaram xam nañ ni koor dafay maye wér-gu-yaram. Ndax woor boo ko defee sa biir bi lim daan yendoo liggéey yépp da nga koy noppal. Kon koor dafa am solo. Leen rek lañ ciy moytu mooy comme lim mujjee waxtaan wi nga xam ni moom la Sëriñ Tuubaa wax ca téere ba, ñi nga xam ne dañuy lekk-lekk, maanaam boo wooree nga bañ a yaakaar ne li nga muñoon ci bëccëg gi bor la boo war a fay ci guddi gi. Loolu rek moo ci loolu moom boo ko deful rek alhamdulilah. Waaye am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne liñ muñoon ci bëccëg gi moom léegi bor la boo xam ne dañ ko amee woon ci bëccëg, ci guddi gi dañ ko war a fay, ba nga xamante ni si loolu day wàññi seen yoolub koor. Mu wax ni am solo ba tey, mu wax ni maanaam lekk ci guddi taxut a teewut a xiif ci bëccëg gi, ndax kenn mënta lekkaale bëccëg. Ñu bëree bëri dañuy yaakaar ne luñ gën a lekk ci guddi gi maanaam mooy seen suba mooy gën a yomb. Déedéet, demewut noonu. Lekk dafa am waxtu woo xam ne su ko defee ci biir automatiquement bu dee lekku jàmm képp la day rees. Loolu moom ba ak nu mu mën a toll ci biir bi, boo ko lekkee bu dee jàmm dong nga fa ne, maanaam moom dana rees. Kon moo tax dana am solo nit ki bàyyi xel loolu, xam ne bokk na ci liy wàññi ab yool mooy di lekk ci guddi gi façon lekkin boo xam ni da ngay jàpp ni mën na laa satisfaire ca suba ga, te fekk booba xiif bi ak mar wi ci sa xel rek la nekk, waaye boo ko bàyyiwut xel mën na laa bañ a sonal. Kon sëñ Mbacke Lo, wax dëgg Yàlla waxtaan wi am na solo lool. Dama ci doon tënkaat lool rek ngir gën a fas mawdoo bi mu bañ a rëcci. Ñu ngi sant mbokk yi bu baax a baax, di leen gërëm. Xam naa suba tamit comme sëñ yaakaar naa dina ko jàllale sax, am na waxtaan wu fi am wu am solo boo xam ne ci wàllu wér-gu-yaram ak wàllu pàcc lay doon. Ku ñuy wax professeur Moussa Badiane moo koy def, jógee ba Dakar. Kon ñu ngi sant mbokk yëpp, di leen gërëm, di sant waa maktab bi ci seen taxawaay yu am solo yi, di ñaan Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala jëf Yàlla bu mu neen, Yàlla na ko Yàlla bind ci suñu téere bi yow. In uridu illa islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waa kay, jërëjëf Oustaz Djibril Ndiaye ci modération bu am solo boobu. Xam naa dañuy sant bu baax sëñ Mbacke Lo Mouhamed ci waxtaan bi indi loon tey. Ku ko teewlu rek di nga xam ne waxtaan am na solo lool. Xam naa pour njëkkante waxtu julli bi rek, dañ leen di fàttali te musuba bi muy 10 fan ci Ramadan, 1er avril 2023, la santé et la prise en charge des maladies. Ñor ci ànd ak professeur Moussa Badiane mu jóge ba Dakaaru. Kon ñu leen koy bàyyi loxo ngeen ni ngeen ñëwee fekkee ko tey, ngeen ñëwaat fekke ko, ndax muy thème bu am solo la boo xam ne jamono da ko laaj. Xam naa pour njëkkante waxtu julli rek dañuy taxawlu jox sëñ Basiir mu def ñaan ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen jëf.
أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سياب. شهر